Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bu la gën yeewul ci réew mi de, bu la gën.
Moytu xeer yi.
Bu la gën yeewul ci réew mi de.
Yaa ngi ci jàmm, gis naa la gis beneen gis kay. Waaw, yaa ngi doxal bu baax. Bilaay maa la.
Jàll.
Ma ne ñii ñaan te xam dara. Waaw, xam leen seen bopp. Ñii ñaan te xamul dara, xam leen seen bopp. Waaw, moom ci ñii ñaan te xam dara.
Bigi fa la ay saale. Xam na la. Binta Mbaye.
Maman, tuuti rek, tuuti rek, geste bi nga xam ne Aziz def na ko tey, jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, noo ko gisee, maman?
Baye Ndiaye la tuddee doom ji. Waaw, loolu moom dañ leen di ñaanal rek, parce que ay mag ak rakk lañu, waaye ku nekk ñaan nga Yàlla am ku mel ni Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ñaari doomu ndey yu jubóo nii. Yal na leen Yàlla fal ci.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, kontaan nañ. Aziz bu tuddee Baye Ndiaye, loolu du loo xam ne dafa bett nit ñi, parce que Baye mooy Aziz, Aziz mooy Baye. Yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla defal leen jàmm. Waa kër Alaaji Ali Ndiaye, kenn mënu leen fay. Waaw.
Sa relation ak ki nga xam ne
Aïcha, lu mu xewle woo la.
Ñëw yaayoo ma rek, bëgg ma. Aziz ne ko seetal taasukat yi ku la neex, mu ne Ndiolé Tall mooy sama yaay. Te ba mu ko waxee ba tey dara deñu ci. Ma koy ñaanal xale bi, yal na ko Yàlla may xéewal, Yàlla defal ko jàmm, bésam bi yal na ci am ndam ci barke Seydina Muhammad. Waaw, loolu rek laay ñaan.
Ndeysaan, suñu yaay ji miss.
Ku njëkk jàppal fee, ma jàpp fii rek ngay dégg.
Waaw.
Nga yëkkati, waaye bi nga duggee ci officiel lu baas la baas avancé sa jàmm Yàlla yàlla.
Salaam.
May leen 2 minutes.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
May leen 2 minutes. May leen 2 minutes rek, 2 secondes. May leen 2 secondes. Mu gaaw.
Bëgguma wax kenn, damay wax.
Ndeysaan, jàppale ñu rek, yow suñu xarit nga te da nga baax. Lu waral teewaay bi?
Wax dëgg Yàlla, nekk bàjjen liir bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Aziz moom koo jëflanteel depuis 10 at. Donc wax dëgg Yàlla, bésam nga teew ci war na. Waaw, wax dëgg Yàlla, dootul li ma koy woowee dootul suñu.
Gris, maa lay siyaar bu baax a baax. Yaa ngi doog a yegg nag, sama xarit, doomu yaay, doomu Medina. Gris.
Dem ba tey fu mais dem laajaat ma xëyaat ma laajaat kii sa waay bopp bi baaxul. Waaw, kii dafa naqaree xam ne mais fils. Naka bagage yi maa doon taw feex.
Dugaat kay laay bañ. Fi mu ne kay ku gën rek. Àndal ak Mamor bi nga àndaloon nga dem. Àndal ak Mamor bi nga àndaloon rek.
Mais Zarko.
Eh, ni dem wala.
Mais bu door de.
Waaw, léegi doole ñu jox ko saa
Waaw.
Soo ko dëbbee doo ko
Wala Ama Baldé.
Waaye ku doy waar.
Da lay pes nga ne.
Kon waaye defal nii.
Gisoo xanaa gisoo xam gisoo concours mbéj yooyu doon am Europe, dama ci bokk.
Wan ko bras bi, xoolal ni ngay wax Simba bi di Simba.
Saa yi lay xaar, xool saa yi lay xaar.
Waaw, mais Zarko, mais Zarko.
Noonu la, c'est normal.
Mbëri ku ci nekk.
Booy Grand Yoff la.
Mbëri ku ci nekk da ngay jàpp sa mbër, téye ko, doo ko yóbbu fenn, mais da ko fay biir, yóbbu ko àdduna, yóbbu ko ay kër, ne ko teel sa xaalis. Àdduna boo nekkee say rek da ngeen jàppale. Mais ñun démb bu ñu amoon lii tekki nañ. Xam nga kër boobu moo coppe tànk bi, ba ma coppe tànk bi Zarko moo doon ko delloo ko ca gannaaw, mais bu woon loolu dëj naa ko. Waaye gars yi loolu ko nag.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu bëggoon xam rek vraiment lu waral teewaay bi fii.
Waaw, mais loolu saa yi question boobu kii na de. Des na pertinent mbaa, mais yow ñëpp xam nañ sama dernière sortie, xam nga Aziz moo ko tëgg. Mais avant tout ñu ngi leen di nuyu, xam nga, di nuyu seen internet yi, di jaale suñu mbokk bu génn àddina jour combat am ñoom Ama Baldé bi. Je sais pas tur bi laay fàtte, xaw ma ceer, xaw ma, ñu ngi koy masaw, di jaale aussi Youssou Ndour, di jaale Aby Ndour, di jaale Bouba Ndour, sëñ Moustapha Sall, di jaale ñëpp daal, comprendre nga. Sénégal di ñaan jàmm am Sénégal, di wax aussi tamit suñu ay rakk, xale yu ndaw yi, base 12, 13, 12, 13, 14 ans, ah, ñu leen di wax, xam nga, nañu gën a merveille seen xel.
Li ngay wax noonu waxuma ko.
Xam ne xam Àddina.
Jëlal avance bi. Ñi ngay daan ay paale.
Sàcc.
Avance bi na nga jël.
Du agressé, ndaw du jël alalu jàmbur. Moom ngay teralee sa yaay. Yaay dañ koy teralee, maanaam ñaq ngay ñaq jëriñu. Di wax suñu rakk yi rek, xale yëpp nañ dem jàngi, nañ dem jàngi li laa war a sóoli, jàngi école, jàngi métier, te ñu bàyyi yenn détails yi, parce que bu yàggee sport yëpp la ñuy génnee Sénégal. Balaa loolu luñ dal nag, ñun ñi nga xamante ne leader, ay leader lañu, te Yàlla def na suñuy kàddu ñu ngi koy déglu, nañu wax ak suñu ay rakk, nañ leen gën a conseil waat ñu dem jàngi, dem gën a jege seen ay parents te génn ci détails yi ñuy def. Sénégal xamee wuñu lu ñaaw, lu rafet rek lañu xamee. Kon donc suñu rakk yëpp ñu ngi leen di woowaat ñu àndaat si seen xel te bàyyi yenn détails yi ñuy def ci biir dëkk bi, ñaaw na trop.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.